مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi déglu.
Noo ngi bëgg a tàmbali waxtaane jàmbaari lislaam, di koo xam ne kenn la ci yoonu Serigne Touba wi, di kenn koo xam ne kenn la ci kër Serigne Xaasim Mbàkke, di ku njëkk a wuutu Serigne Xaasim Mbàkke. Serigne Xaasim Mbàkke mi nga xam ne mooy ñaareel bi doomi Serigne Afiya Mbàkke, ndax ku ñuy wax Serigne Modou Farmata Mbàkke mooy taawu Serigne Afiya, Serigne Xaas di topp ci, di ñaareel bi doomi Serigne Afiya. Serigne Xaasim moom yi nag moo jur Serigne Cheikh Mbàkke, Serigne Cheikh Mbàkke di taawu Serigne Xaasim Mbàkke ak soxna Jutu Mbàkke. Moom nag muy koo xam ne mbokku Mbàkke gépp la, doonoon ku am fit, ku doon jàmbaar, ku nangoo liggéey, ku nangoo jaamu Yàlla, di ab murid saadix, di jëm joo xam ne royuwaay la.
Sëriñ Xaasim Mbàkke nekkoon koo xam ne yarkat la woon boo xam ne ni Seexul Xaddim doon yare rek noona la doon yare ak njabootam. Ci la yar jëmm ji nga xam ne moo njëkk a taxawal bis bi di Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Xaasim. Sëriñ Seex moomu itam bi mu ñëwee, yoon wa nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar ay saabaam, Seexul Xaddim radiyallahu anhu, radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saayir ci baatin, moom itam yar boobee ci la yar ak njabootam, yar ci Sëriñ Seex, Sëriñ Xaasim Mbàkke. Waaye Sëriñ Xaasim dellu yaraat ak njabootam ci loolu. Ki ñu ciy njëkk a andi mooy Sëriñ Seex Mbàkke. Kon nan la doon yare Sëriñ Seex? Ni mu doon yare di ko tarbiya, li ci njëkk mooy ngëm Yàlla lay fexe ba mu nekk ci sab xol. Waaye ngëm googu bu ñu ko xoolee, bu dee garab la koy war a suuxat ba mu mën a màgg, mën a ami bànqaas, mën a tóor tóor, mën a meññ meññet mu am njëriñ, mooy wóolu. Ndax ngëm balaa mën a dëgër dafay ànd ak kóolu. Kon sëñ Seex ku gëmoon Yàlla la, ku ko wóolu woon la.
Sëriñ Seex nag mu nekk koo xamante ni ku jaxasoo woon la ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax bi Sëriñ Xaasim dëddoo àddina, mu fekk fi Cheikh Abdoul Ahad la fa jël lépp jox ko ko, te it di farlu ci lépp liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi. Bi nga xamante ne Cheikh Abdoul Ahad gisatuñ ko, digganteem ak sëñ Abdoul Xaadir Mbàkke moom am na ci yoo xam moo ko moom moo ko yoraloon moom Sëriñ Cheikh. Ba ci Cheikh Mourtala mi nga xamante ni seede soosu mu ko seedeeloon keroog bi mu fi jógee ne bu wàll yu desee ci kër Sëriñ Afiya mi ngi nii, loolu leer nañu bëree bëree bëri ci kër gi.
Doonoon ku nangu nag, nangul doomu aadama yi. Sëriñ Seex dëkk bu mu nekk, doom ju fa judd moo koy tudd. Xam-xamam ñépp wóolu ko. Lu mu la mas a defal daana ma wax ne ma maamul mu ne ko Mbàkke, mu ne su ma la bindee ab téere soo ci farluwut jinne yi ñoo jinne yi dañ koy jël. Bind leen na ma ndomb goo xam ne ni ba ma wàccee ci daara ji ba dem ci kër ga, ndomb goo ko xawma fu mu jaar, ndax daf maa wax ne lu mu bind jox la ko, soo ko sàmmut jinne yi dinañ ko jël, ndax jinne yi ñoo la ko gën a soxla.
Bi mu nu yaree ci ngëm Yàlla ak wóolu ko, teg ci fexe ba nu ragal Yàlla, ragal goo xam ne dañ koy saxoo, nga xam ne li mu nuy digal ni di ko jëfe ak li mu nuy wax sunu wéetee di ko jëf itam, dañuy mel ni moom mi ñu ko digaloon moo ngi teew fi nun, ngir ragal Yàlla gi nga xam ne moom la jëmbat ci xolib taalib yi nga xam ne ñoom lay yar. Moo doon goo xam ne day nekk goog saayir ak goog baatin, nga xam ne waxtu wu nekk yow loolu mu ngi teew ci sa xol waxtu wu ne. Loolu nag la ko doon waral mooy moom ci boppam dafa nekkoon koo xam ne fexe na ba ñi mu doon yar joxoon nañ ko cërub wegeel boo xam ne lépp lu mu leen mas a digal ci lu mu leen di wax loo wala lu mu leen di def loo wala lu mu leen mas a tere ci lu ñuy wax wala lu ñu daan jëfe, danañu ko bàyyi bàyyi gu wér cëng ngir wegeel gu ñu ko jox. Waaye wegeel googu itam, wegeel dafa am ñaari wegeel, muy wegeel gi nga xam ne nit ki daf laa ragal ngir fitna, fitnaal goo koy fitnaal, loolu mën na la ragal ci sa teewaay, waaye mel na ni saa soo xamee ne Wéet na, dana mën a jëfandikoo la nga ko doon tere ci jëf wala ci wax. Waaye moom lan lañu ko joxe woon ak wegeel? Mooy ragal Yàlla guñ gisoon ci moom, moo tax ñun itam nu amoon ragal Yàlla gu wér ci moom.
Daan tarbiya ay dongaam. Sëriñ Seex masta bëgg dongo bu xiif, masta bëgg dongo bu mar, masta bëgg dongo buy tumranke wala muy dox di taxawaalu mbaa muy football mbaa muy def ay caaxaan. Loolu moom ne Sëñ Tuubaa daan tarbiya ay dongam, noonu la Sëñ Seex daan tarbiya ay dongam. Ay soxnaam it ni mu defoon ay dongam noonu la leen defoon. Kenn ku ci nekk dalaa yaroon teg la ci siraatal mustaqim, xamal la jom, xamal la yaay kan, xamal la kan mooy Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa da ko bëggoon ba fu mu toll di ko waxtaane. Ba mu jógee foofu 83, Sëriñ Xaasim wàcc ab liggéey làqu, Sëriñ Seex tooge barab ba doon ab xalifaam. Dong yépp mu téye leen, nos leen ci génn buum, yor leen, yar leen, yërëm leen, taxawu leen. Dëkk bi nga xam ne mooy ngin nginéew, nga xam ne fa la Sëñ Xaas nekkoon, mu ñëw sanc fa waa ngin nginéew, mu taxaw dëkk ba mel ni Sëñ Xaas jógewu fi, kenn jooyatul Sëñ Xaas ndax moom.
Boroomu fit la woon, waaye fitam ci lan la saxoon ba mën a dëgër? Dafa saxoon ci dëgg. Ndax fit bi lu mu sax, lu muy rëy rëy rëy, su fekkee ne saxul ci dëgg bi max ko mu daanu dafay yomb. Waaye moom fitam dafa saxoon ci dëgg, ba tax na lépp lu mas a jël ngir fas ko yéene jëfe wala mu doon lu mu fas yéene wax, bu ci xasee am ak dogu dara du ko ci delloo ginnaaw, ndax dafa amoon ngëm gu wér cëng, waaye dafa àndoon itam ak dëgg gu wér cëng. Kon yar bi mu ñu doon yar mooy dafa daan fekk li nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, nga xam ne wóor na ko ne li fekk dindiwul loola, la mu bëgg a def ci moom du ko ci mën a def. Muy ndab li bala nga cee def dara faaw nga raxas ko. Kon rëy ci xol moom la sëriñ bi dindi woon ba mu set wecc, ba nga xam ne li mu bëgg a jëf ci yow, ci lu mu lay waxloo wala lu mu war a jëfloo, dootoo am benn luy waral ngay réyee def loola wala nga koy réyee wax. Loolu nag la koy waral mooy dafa am yarin wu mu doon yar boo xam ne mooy wi Sëriñ Xaasim doon yare rek. Ndax Sëriñ Xaasim dafa daan fekk nit ki, maanaam bu ñu ko delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam na ne moom dafa daan yar nit ki. Boo ñëwee tey masalan, léeg-léeg nga dikk ku ñëw ne ko lan moo gën ci jaamu Yàlla, mu wax la ne la julli guddi. Kee ñëw mu ne ko jàng alxuraan, kee mu ne ko topp sa yaari waajur, kii mu ne ko woor. Fekk na nekkul ne loola rek xëj na moo gën ci jaamu Yàlla, waaye dafa gis ne xëy na sàggane nga loola, te loola bokk na ci li nga xam ne xëy na mën naa yéwénal sa mbir tey ak ëllëg, mu digal la ko nga dolli ko ci la nga xam ne fonkoon nga ko ci wàllu jaamu Yàlla.
Noonu la leen daan yare. Daan tere ab dong muy sol pantalon, dong du déglu musique, dong du caaxaan di wër ay jigéen. Sëriñ Seex dafa fiiroon ba bu masaan guddi masaan jot day jël ab làmpam di niit dongo yi. Ana diw, ana diw, ana diw, ana Modou Mamoun, ana Gala Sène, ana Xaas Jóob, dégg nga, du ñuy wër benn par benn, ñun ñëpp bañ xam ne ñu ngi ci barab, ñu ngi ci mbaar mi, mu door a fatu. Dongo boo ci xamante ni Yàlla def na nga xewle dara mbaa nga war a takk soxna, moo la koy takkal, la cay war lépp moo koy def, ba noppi taxawu la ba doo jooy sa baay, doo jooy sa yaay. Sëñ Seex ndey la woon, bàyyi la woon, lépp la woon. Nit ku laabir la woon, ku tabe la, lu mu am nit ñàkk fa bàyyi. Ay soxnaam yor na leen yar bu rafet boo xamante ni ñoom xam nañ kan mooy Sëñ Seex. Tabe na, maanu na, kenn du jëw ci wetam. Sëñ Seex sooy wax sax loo xam ne waroo ko wax, dana la ana loolu lu mu doon, boo nës nësalee moo xam ne danga li ngay wax jubut, waaye kuy wax lu jub nekk ci wetam su la ko laajee danga cee jaaraat. Daana def bu jëlee piliyaan bi teg ko ci barab, ñu fekk ñu nun dong yëpp ñu toog, mu jël piliyaan bi naan nañ ko indi ci barabam ñu toog fa. Dongo yi dañuy rocc ko par benn di dem, di rocc ko par benn di dem ba mu des fa sama jëmm ji wala maag Ibra Fall wala keneen nga xam ne ñun duñ mën a dem. Muy seet loolu nag ba benn bis mu ne waaw, man lu tax bu ma toogee bu ma ñëwee ci seen biir rek ngeen di rocc ko di dem? Ñu ne ko Mbàkke, ñun kat ab dongo mënta waxtaan mënta ñàkk waxtaanu dongo, te am na ci loo xam ne Mbàkke mënuñ ko wax ci sa kanam.
Saa boo xamante ni waxtu tool yi ñor na, moom kenn ku ci nekk lay sa wàll ci tool yi dana la ko jët boole ceeg ambuloo boo xamante ni moom doxaloon na ne meloon na ne Sëriñ Xaasim la jëloon def leen. Loolu ba ku mel ne sëñ Abdou Karam, sëñ Modou Ablaye, ba ci ñu bëree bëree bëri boo ci masaana teew ñu ne ñaanalal sun taaw bi. Loolu digganteem ak magi taalibe yi nga xamante ni ñoom la fi Sëriñ Xaasim bàyyi woon, rafetaloon na leen, jox leen Lépp liggéey kër gi te di leen déglu lu ci lu bëree bëree bëri ci waxtaan ci magi taalibe yu bëree bëree bëri, ba ñu bëree bëri dañuy foog ne ñooñu jaariñu woon ci Serigne Xaasim, ci Serigne Cheikh lan jaaroon. Ndax Serigne Cheikh Yàlla daf ko defoon mu nekkoon ku bëggoon waxtaan, te it lépp lu mu daan dugg da ci daan diisoo nit ñi. Doomi Serigne Xaasim yi moom moo doon seenub taalibe, loolu la defoon boppam. Waaw, jël doomi Serigne Xaasim def moom mu di seenub taalibe, ñoom ñu di ay sangam.
Bokkoon ci ñooñu nga xam ne li ko mas a itteel mooy jaamu Yàlla ak liggéey joxe. Man mii di wax nekk naa ci daaraam lu mat 14 at, nekk naa ko Sëriñ Xaasim. Waaye li nga xam ne xam naa ko ci moom mooy ku amoon yoon wu muy jaarale ñoñam la. Ci li gën a mën a yar nit mooy tumuranke. Ndax boo xoolee rek ci garab tey, soo demee ci garab nga fab bant, ñaari bant nga dagg ko, benn bi nga dugal ko ci safara ba mu tàng, nga fudd ko ba mu jub xocc, noo ko bëgg rek daf lay dal di mel. Waaye bant bi nga xam ne da nga koo dagg wocc ko ca naaj wa, moom jubbanti woo ko, defoo ko nenn, dëng gi nga xam ne moom la dëngaale, bu ko wobaalee kenn du ko mën a dindi. Kon nit ki ñu yar itam ak ki ñarut noonu la demee. Maanaam ki nga xam ne kii dañ koo yar ci jikko yu rafet yu wér cëng, dafay màggaale jikko yooyu, muy jikko yu rafet yoo xam ne nii dara du ko mën a dindi ci moom. Waaye ki nga xam ne kii bi mu tolloo ci yar kenn yaru ko, melokaan yu ñaaw yi nga xam ne moom la judd, moom la màggaale, daf koy wéyale rek. Kon Sëriñ Xaasim Mbàkke fii noonu la doon yare.
Sëriñ Seex mosul bëgg kuy caaxaan ak njub rek. Loolu moo taxoon Seex Muhammadul Murtada defoon ko waayam. Sëriñ Saliou Mbàkke mii def nan woo nañu xel kom joo xam ne ni ban liggéey boo xam ne bañ fële ñuy wax yaari wuy, bañ ko liggéey ba noppi dañoo ñëw di ko siyaar si. At moomu Sëñ Saliou sant ñu ab liggéey, ñu dajale suñu addiya di ko ko indil. Bi ñëwee siyaar bu njëkk ba, sëñ àll Géey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo taxawu siyaar bi ba ci guddi gi mu faatu. Sëñ bi ne nañ ko yóbbaale, ñu yóbbu ko indi ko Touba. Bi ñëwee keroog bi ñu jàkkaaroog Sëriñ Saliou, dana ko: "Mbàkke, àll day moo doon taxaw siyaar bi ba mat, ci guddi gi mu wàcc liggéey, ñu indaale ko." Daan na ko na fanaane àjjana.
Loolu nag digganteem ak ñun ñii mu yaral boppam it, mu tegoon ci aw yoon woo xamante ni lu bëree bëree bëri daf ñu ko daan daf ko daan bañ. Loo xam ne toll nañ ci jamono tey ñun ñi di ko tere. Serigne Cheikh ci année 80 yi ba jëm 98 yi, loolu jugoon na ci. Ab dongam bu mas a nekk ca daara ja, li tàmbale ci pantalon ba ci lam, lu jëm ci loolu moom doo ko déglu wala nga xam ko wala nga di ko seetaan. Digganteem ak ñim dëkkandooloon ci ngin ngi neew it, diggante bu rafet a rafet la. Ndax 91 bi mu njëkkee dem Xelkom, nga xamante ni ci la fa njëkk a dem keroog, këru làbbe yi nekk ngin ngi neew sax teew nañ ci liggéey bi. Digganteem ak këri diine yi, ku mel ne sëñ Ibra Fall, sëñ Bàcc Fall ak Abdou Khadir mi nga xam ne ci wàllu xaadir yaa ci la nekk. Loolu ñoom ñëpp amoon nañ fa ay baas yoo xamante ni dañoo jóg te kóllëre gum doxale woon seen diggante ñoom, lu muy def woo leen, luñ ko yëgal mu dem. Loolu lum rafetaloon digganteem ak ñoom.
Kon ñu xam le ne Sëriñ Seex noonu la ñu doon yare, mu yar bi nga xam ne moom la Sëriñ Xaasim jële woon ci Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Seexul Xadim jële ko ci Sayidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon yar boobu ci la ñu sëñ Seex doon yar, muy ku amoon fulla la, ku amoon fayda la, waaye ku amoon ngëm la gu sax ci kóolute, waaye ku amoon fit la gu sax ci dëgg. Loolu rek nag ci la ñu doon yar.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.